Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës li nag di mbëkk mi terewul ay naam ay gaale ngi suux, waaye terewul ñu bëre ngi bëgg a wutale tugal, ndax tey sax ca Saint-Louis jot nañoo teg loxo koo xam ne dafay faral di yóbbuwaate, am 36 at. Ñeneen juróom-ñetti candidat bëggoon dem tugal, ñu teg leen loxo ca commissariat central ba. Waaye tamit am na ñoo xam dañoo jot a daw ci ab gaal wutali foofe ca Nouadhibou laata ñuy xuus wutali tugal. Njëgu dund gi ni mu yokkee metti lool, waral ba daanaka ñëpp a ngi ñaxtu. Mu nag wàññeeku moom bu ko kenn xalaat, ndax doonagul léegi. Ñi sax di commerçant yi, li ñu sax ragal mooy yëf yi gën a metti waat. Mouvement ñoo lànk dañoo fas yéene dem ci kaw tali bi wane seeni nakar la ko tàmbalee 10 fan ci weeru septembre bi ñu ne dañoo daal bëgg fëgg ci kaw taabal gi, dañoo sonn ci njëgu dund googee, ndax mënul wéy la ñu wax. Ñoom sax ñu fas yéene jaar foofee nag, fas yéene ko tuddee yooyu la dox ñaxtu fayu jot na. Ba ci wàllu politique, coalition bu opposition bi samp ni ki démb, ñu tuddee ko Yewwi Askan Wi, fekk 2024 la ñu fas ànd ngir waajal élection locale yi. APR nag jot na ci addu, porte parole adjoint ba nag ne njiiti réew mi amul sax seen jot ñoom ñooñee ba ñuy xalaat muy nas ak ay plan ak ñoom. Di Abdou Mbow moom tam nañ ko dégg ci biir xibaar yi, mu sax jàpp ne li ñu war a tal boobule coalition daal mooy fexe ba seen jàppante yu teel ñu indi ci ay saafara. Li nag di coono boo xam ne agent sécurité ak femme de ménage ñu ngi koy dund foofe ca case des tout petits ca Kolda, ndax 36 weer wala sax 3 at ba tey jotuñu seeni salaire. Waaye nag ki leen jiite di Maymouna Sissoko ne la ko tàmbalee ëllëg dinañ leen tàmbalee fay, waaye nag na ñëpp xam yëf yi ni mu demee, du salaire la ñu am waaye ndàmpaay la. Ñaareelu pàcc xibaar yi biti réew dañ ci ànd ak kii di Barthélémy Ngom, gannaaw moom Cheikh Tidiane Diagne ba tey yéene kay. Waaye tam bu ñu jeexalee xibaar dañu dem Kigali ca réewum Rwanda, fekk fa Sodo Thiam ci journalu Afro Basket, da ci ànd ak Malal Diagne Junior. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Ci technique bi Aliou Ba, Yacine Pouye moo nekk ci digital ba. Asalaamaaleykum. Dañ ko tàmbaleeg ay gaal yi suux fan yi jot ngeen ko nemmeeku, waaye terewul découragé wul benn yoon ñi daal bëgg a jaare ci géej gi wutali tugal. Police nag foofa ca Saint-Louis jot na teg loxo kenn koo xam dafay faral di yóbbuwaate, am 36 at, waaye itam tegal loxo juróom-ñetti candidat yu bëggoon wutali tugal jaare ko ci ndox mi. Ñeneen moom toll ci 25 dañoo mujjee jaar foofee daw wutali Ndar laata ñuy xuus. Leeral yeeg suñu ndaw foofee di Ousseynou Diop.
Fan yi ñu génn, jëye yi nga xamante ni daal nay xew ci diwaanu Ndar géej, ay ndaw yu waroon dem ca Espagne daal di suuf ci géej gi, ñu ci bari sax ñàkk ci seeni bakkan, taxawulu xale yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi daal di bàyyi jël mbëkk mi. Big rek moo ci mujjee, police teg loxo kenn koo xamante ni moo doon recruter xale yi ngir ñu mën a dem ci Nouadhibou, jàll dem ca Espagne. Rax ca doon li juróom-ñett ci candidat yoo xamante ni itam bokkoon ci mbir ma, police teg leen loxo. Xibaar yi nag ban ko gënee gëstu, gis na ni 25 ci doomu aadama daan nañu dem ci Nouadhibou. Ñooñu kii nga xamante ni moom la ñu teg loxo muy convoyeur bi moo leen yóbbu ci Nouadhibou ngir ñu mën a egg fële ca Espagne. Mu mel na jamono jëlee wàllu mbëkk mi dafa gën a takkarnaase, te ñu ci bare bu ñuy dem fii ci diwaan Ndar Géej la ñuy ñëw, ndaxte fii la ñu gis mooy mool yi dañu xarañ lool ngir mën leen a yóbbu. Police ci enquête yi nga xamante ni am na ko jamono ji nu jëm, dina bare lool ay gaal yoo xamante ni daanu jóge file mën a dem ci Espagne, rawatina ci jamonoy màggalu Tuubaa gi. Waaye nag ñu ni ñoom jatu nañ na soccanta ngir mbir mu nu mel ñu mën ko gàntal. RFM ci diwaanu Ndar Géej, Ousseynou Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Njogu dund gi yokk nu mu gën a doye waar, waral ba askan wi jaaxle lool, ndax yëf yaa ngay metti. Ñu sax jàpp ne ñii di ay une commerçant ku ci mel ni UNACOIS ne mu wàññeeku moom bu ko kenn xalaatagum, ndax nekkagul léegi. Ki sax jiite wala sax directeur exécutif bu UNACOIS Yessal ne ñoom ci jamono jile faw ñu daldi jeexal seeni stock. Bu nekk sukkandikoo ci ACIS di kuréel bu ëmb commerçant ak industriel fii ci Sénégal nag, ñoom da la ñu jàpp ne ci jamono jile borom kër yi faw ñu xaaraat, te sax am nañ sax yaakaar ne yëf yi nar na gën a mettiwaat. Ñu xool loolu yëpp ak kii di Koumba Tandiane Faye.
Taxe bi ñu tegoon ci suukar cristallisé bi doon jóge bitim réew, noonu it droit de douane yi ñu tegoon ci blé bi, maïs bi ak mil bi, loolu yëpp ñu daal di koy ajandi. Huile brute bi jóge bitim réew ñu wàññi ko ba 50%. État bu Sénégal nangu cee perdre lu tollook 47 milliards ci gafam. Teewut sénégalais yi dinañ xaarandiwaat ngir njëgu produit yi ci marché bi dellu fa mu ne woon. Wàññeeku daar daar mënta ne, ndax stock bi ñu yor faw ñu jaay ko ba noppi. Alla Dieng mooy directeur exécutif bu UNACOIS Yessal.
Mais duñ ko décidé démb, tey ci suba mu feeñ ci marché bi.
Il faut mu jël un peu de temps, surtout que ñun commerçant yi nga xam ne jëloon nañ ay stock di ko écouler, quand même il faut seen stock yooyu jeex. Donc mesures yi, c'est bien beau, waaye day concerner prochain approvisionnement, mais mënul concerner approvisionnement yi nga def ba stock ko di ko jaay, parce que waruloo say clients waruñu ñëw laaj da nga ne amoo. Donc il faut nga am stocké ko. Boo jëndaatee nag, da ngay yëg ne fa ngay jëndee, répercussions yi mesures yi gouvernement bi jël dana fa feeñ. Léegi yow soo ko jëndee sa bitik di ko jaay, dana feeñ aussi ci consommateur yi.
Beneen association bu ëmb ay commerçant ak industriel yu Sénégal di ACIS, daanaka benn chance amul ngir njëg yi ci marché bi daal di dellu fa mu ne woon. La ñuy xalaat kii moom mooy fii ak du yàgg dara beneen yokkute gu yees daal di am. Xadim Silla mooy njiit la.
Te xam naa ne du neex ci Sénégalais yi. Mooy jamono ji ñu toll, dund bi moom wàññeeku bi feeñagul fenn ci benn marché. Tey tamit li ma ragal sax yokku mën na amaat. État bi nee na wàññi na ay taxe, mais am na impôt bu mu génne boo xam ne kaw importateur yi la koy teg, mu toll ci 15 %. Ñi nga xam dañu importe ay produits finir, nga xam dañu ñëw rek doo ci marché bi directement jaay ko, amul benn taxe boo xam ne actuellement may wax ak yow nii wàññeeku na bu ñu mën a wax bu dul suukar.
Lu jëm ci ay daan yoo xamante ni jëwriñ gi ñu dénk wàllub commerce annoncé na ko jëm ci ñu nangoowul sàlloo ko wàññi tépp produit yi ci marché bi. Alla Dieng moom mu ngi laajte ana kañ la ñuy dugal mesure jëm ci wàññi bi, naka noonu yi yooyu lépp daan ana kañ lañu ko war a mën a daal di appliquer.
Ci sax loolee, commerçant détaillant yi foofu ca Saint-Louis ñoom dañoo kontaanul benn yoon ci ni yëf yi doxee, waral sax ñu samp ab kuréel bu ñu bu boole ay commerçant détaillant foofu ca Saint-Louis. Ñoom nag di ay commerçant lañu daal, ñu ngay xaar ci nguur gi mu fexe ba gën a organiser waat secteur boobee, waaye tamit mu fexe ba njëgu dund gi daal ñu fexe daal ba def ci li war ba askan wi daal duñ ci sonnat. 3 at yoo xam ne daanaka toog nañ ko amuñu salaire, di gardien ak femme de ménage ña yëngoo ca case des tout-petits foofee ca Kolda mer ba futu. Ñuy nag oo léegi nguur gi ngir mu jàppale leen ci yëf yi. Leexal yekk suñu ndaw foofee ca Kolda di Abdoulaye Diallo.
Liggéeykat yi garde école maternelle ak i case des tout-petits yu diwaanu Kolda ñooy daw ginnaaw seeni 36 mois de salaire yi leen nguur gi amel la. Toog nañu 3 at yoo xam ne kenn fayu leen. Nuha Touré moo yor seeni kaddu.
Ñun dañoo dem ba ñu ne état bi considéré ñu comme ay doomu aadama, parce que comment se fait-il nga liggéeyloo nit 3 at te fayoo ko, même bu dee benn weer? Mu ngi yore famille comme yow, war a yóbbu famille am bi école, war a nourrir famille am bi. Loolu yëpp yow yaa ngi toog sa kër, chaque mois ngay jël sa salaire, moom mu toog 3 ans saa nga fay ko.
Ñoo ngi naqarlu it seeni ñàkk a bindu ci IPRES ak i caisse bu sécurité sociale.
Te ñun dafa amel ni loo xam ne bénéficié wuñu dara ci état bi, bokkuñu ci benn banque. Ku dee da ngay perte, sa famille perte, parce que amul pension de retraite. Encore suñu benn doom bénéficié wul caisse sécurité sociale.
Ñoo ngi joxoñ baaraamu tuuma l'Agence nationale de la case des tout-petits bi ñu jàpp ne moo waral li ni mel.
Agence nationale de la case des tout-petits ñooñu war a fay suñu salaire yi, ndax ñoo ñu recruter.
Ngir loolu ñuy lancer appel ci njiitu réew mi.
Nous lançons nag appel au président de la République ko mu jàppale ñu suñu situation bi, ndax mu mun a décanter lu ñu bëgg a daal, ñu régulariser suñu 36 mois de salaire yi.
Ci seeni kaddu, am na ñenn ci ñoom ñiy faatu te kenn fayu leen. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Ki leen jiite àdduna ci di Maimouna Sissoko ne na ñëpp xam ne ñooñee daal du salaire moo leen boole case des tout-petits, waaye ab ndàmpaay la 3 weer yu ne. Ndàmpaay googe nag naam dafa dakkoon 2019 ba tey munu sax ëllëg la ñu tàmbalee fay, waaye nag li jot a weesu mun ñu cee wax, waaye ndàmpaay googe ñu dakkaloon da ko fas yéene tàmbalewaat ci jamono jile. Ñu déglu kii demee Maimouna Sissoko.
Personnel boobu du ñu personnel u agence, gardien yi la ak femme de ménage yoo xamante ne communauté bi moo leen recruter, mettre leen à la disposition des structures de développement intégré de la petite enfance. Maintenant agence bi moom engagé wu woon di leen defal ay appui trimestriel. Man bi ma ñëwee fekk naa ni que depuis 2019 ñoom jotatuñu woon appui boobu. Relancé naa dossier bi ba dès demain incha Allah waa Kolda dinañu jot seen appui trimestriel, ndax régisseur bi mi ngi dem, mi ngi en route comme ça pour dem fay ko.
Léegi li weesu nag, ndax di ngeen ko régulariser?
Mënuma jël engagement boobu, il faut que ma étudier que dossier la boo xamante ne dañ koy étudier, xool faisabilité bi. Xam nga ndimbal moom du bor.
Ñu jógee foofee wax ca Fatick nag, ñi day chauffeur taxi ñoom tamit ñu ngi naqarlu seen jafe-jafe bari lool, sonal lool seen secteur boobee, ndax daal nee nañu concurrence su moto Jakarta yi ñoo leen fa sonal lool, waaye tamit ñii di charrette yi wala yokk ci nag ñu ngay dund lu metti ci tali bi, ndax daal lii day contrôle ak yeneen. Syndicat démocratique chauffeur taxi fii ci Sénégal nag newoon ca tournée Ca gox boobee ca Fatick, ñu wuti fa wala sax ñu seeti fa kii Aminata Goudiaby cay leeral.
Ci Fatick nag, taxi yi nga xam ne ñoom ñoo fi daw ëpp ñu 60, te moo ne de ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci secteur bi, ngir ñu génn ci sax ay jafe-jafe la. Ci commune bu mel ni Fatick par exemple, tarifu taxi foo jëm ci biir commune bi 600 francs rek ngay fay. Babacar Diouf moom mooy président groupement local des chauffeurs de taxi.
Ndax li ko waral nag mooy problème bi fi nekk, muy problème mu transport irrégulier bi fi nekk, clando bi ak affaire yooyu. Vraiment tax na ba fu mu nekk nii, képp ku génneeti sa xaalis jënd ko oto bu bees, doo ko bëgg a miite transport.
Chauffeuru taxi yi nag nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Fatick, ab concurrence gu metti la ñu nekkee. Mamadou Ndiaye moom mooy secrétaire général syndicat démocratique des chauffeurs de taxi du Sénégal.
Da nga gis ne moto Jakarta bari na fi, charretier yi bari nañ fi, clando yi triplé nañu taxi. Fatick bokk na ci région yi nga xam ne buñ toppatoowut nekkinu taximan yi, dinañ dem ba dina disparaître, taxi dootu fi am.
Ngir nga am yenn papier administratif yi, ay jafe-jafe yu metti la. Ne ñu nag ñoom liñ ciy daj dafa metti. Licence sax ngir nga am ko léeg-léeg da ngay daj dëgg. Loolu nag président syndicat démocratique des chauffeurs de taxi bu Sénégal di ko metti lu bu baax a baax, Mamadou Ndiaye.
Tracasserie yi dafa bari, te nun li ñu nekk secteur bu formel la. Pratiquement Fatick boo ko xoolee 3 ans amu ci benn licence boo xamante ni bi taximan yi jot nañ ko te déposé nañ demande yi au niveau de service des mines. Raison yu ci bëree bëri, autorisation de sortie yi taximan yi di am, dañ ko loose service des mines te waru la nekk foofa. Ñu ngi ko war a loose ci police mi nga xam ne mooy liggéey 24 sur 24, nga xam ne taxi yi kuy génn mën a jaar police jël ko dem.
Syndicat boobu nga xam ne nag moom moo ëmb chauffeuru taxi yi nekkee ci Sénégal, dañu tàmbali ab tournée nationale. Fatick nag la ñu ko tàmbalee. Bi ñu ñëwee, jox nañu ab mémorandum gouverneur bu région bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby foofa ca Fatick, 11 simili moo tegu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaan ci wér-gu-yaram, mbas mi lañ koy tàmbalee. Tey nag am nañu 70 doomi aadama yi ko amee ci mim réew, ci lu ëpp 2400 test ñu jot a amal. 32 cas di ay cas yu graaw ne ca service de réanimation. Juróomi bakkan ñoom ñoo ci rot ni ki démb ak tey. Ci jamono jii nag am nañu 322 di ñi amoon mbas mi, waaye mujj nañu wër. Lu doy waar muy loo xam ne daal am na ni ki démb, mu bëri lool coow. Teg loxo bi ñu teg loxo ab doomi Côte d'Ivoire, ab soxna la, ab tamit jëkkëram, ñu ngi ca mandat de dépôt, ndax daal dañoo doon amal loo xam ne ci wàllu médecine la te teguñu ko fenn. Waaye tamit di xotal ay bakkan mën na ne, ndax kii di Alexia Kanté kooke doon na jëfandikoo ay piqûre yoo xam ne ñoo ko doon def, mu nag doon loo xam ne dafa yokk ñii di jigéen ñi seen i dënn wala seen i sax ginnaaw ba ci seen i tuñ. Xaw na diis wax ko ngir daal ñu gën a rafet daal ak yeneen. Waral nag ba ci jamono jile ñuy xool loolee yan loraange la mun a jur. Awa Mbay ci ay leexal.
Ñiy liggéeyee ci wàllum cosmétique dañ koy jëfandikoo lu bari, rawatina ci diw yi nga xamante ne day dindi ras-ras ci der. Professeur Fatimata Ly nag di ñu gën a xamaleek lii ñu tuddee acide hyaluronique.
Acide hyaluronique dafa bokk ci nit ki, maanaam lu ñuy fekk ci organisme ci nit ki. Lu ci gën bëri ñu ngi koy fekk ci diggante cellules yi, waaye rawatina ci biir der, ndax acide hyaluronique bi nekk ci organisme bi yépp, lu ëpp genn wàll ci der la nekk. Acide hyaluronique, ay at ak at ñu ngi koy utiliser ci maanaam lu ñuy wax médecine esthétique, mooy lépp loo xamante ni nit ki daf koy jëfandikoo pour yokk taar. Dinañ ko jëfandikoo bien sûr, comme lu ñu gis ci temps yi ci presse bi, pour yokk volume mu fes yi, mais dañ koy utiliser aussi ci kanam, ci ay injection pour dindi sooy jëm mag kanam bi nu muy rasee noonu.
Bu nee nag ci wàllum injection, maanaam piqûre la ñu koy def, jam ko nit ki mu dugg ci biir deretam. Loolee mën naa indi yenn jafe-jafe ba sax mën a yàq taar bi nit ki doon wut.
Acide hyaluronique nag, boo koy jëfandikoo, yaa xam ci kanam bi wala ci fees yi, dina indi ay yenn gàllankoor, maanaam dina indi yenn nàcc-nàcc yu ndaw yi, mais surtout bu fekkee condition yi war a respecter injection respecté wuñ ko, ay infection mun na ci juddu wala ay neewi neewi yi ñuy wax ay gonflement. Léeg-léeg nag acide hyaluronique bu ëppee, li nga ci doon wut contraire bi la.
Professeur Fatimata Ly ne piqûre acide hyaluronique, ñi ko war a jëfandikoo mooy ñi nekk kër docteur nga xamante ne am nañu xarañ bi.
Ku xamante ni jànguloo njàngum pàcc, njàngum docteur, ba def dermatologie ba pare, ba def dermatologie esthétique, waroo jëfandikoo produit bi, rawatina nag koo xamante ni amul benn formation ci acide hyaluronique.
Pour def injection bi, donc waa kër docteur ñoom ñoo ko war a jëfandikoo.
Looloo tax nag kii di Alexia Kanté, di doomu Côte d'Ivoire bi ñu teg loxo di ko toppee daf liggéey bu ko yoon mayut sañ-sañ di yëfi docteur.
Awa Mbaye, jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu àddu ci wàllu politique. Coalition bi nga xam ne opposition moom moo ko samp niki démb, tuddee ko Yewwi Askan Wi. Bëri na nag ay parti politique ak ay kuréel di ay mouvement citoyen. Li ñu nag bëgg mooy fexe daal ba àndandoo ci président ci élection locale ak présidentielle ba ca 2024. Waaye nag ni ki démb nag dégg ngeen li ñu wax mooy daal ñoom bëgguñu nas benn plan ak njiit réew mi. Waaye nag loolee kii di Abdou Mbow di porte-parole APR di adjoint ba sax ne nañu xam ne njiit réew mi amul seen jot. Ñoom ke li ñu wax a def mooy fexe ba seen jafe-jafe yu teel yoo xam ne moo am seen digga ñu teel koo saafara. Ñu déglu kii di Abdou Mbow.
Xam nga nag, balaa ngay wax déggoo ak wax ak njiitu réew mi, moom mu tal la sax wala mu nekk di xalaat ci yow. Wax dëgg Yàlla, président de la République Macky Sall, li mu tal mooy Sénégal jëm kanam, problème mu sénégalais yi mu xool nan la koy lijjantee, te loolu ci la nekk suba ak ngoon moom ak gouvernement. Jàpp naa ne ñoom li ñu war a lijjanti moom mooy ay magum jëm commencé ne dañuy waxtaan def coalition, te ñoom sax mënuñoo juboo di def lancement, ñuy gedd ak ñuy jëli ñuy ñëwaat. Je pense que loolu ñoom la ñu war a lijjanti seen biir ba pare, parce que sénégalais yi moom kenn mënu leen a nax. Ay magum jëmm yoo xam ne waxtaan sax mënuñu koo def ba juboo, defe naa ne loolu la ñu war a mën a lijjanti, moo gën ñu nekk fi di wax waxu président ak yooyu. Te wax dëgg Yàlla, président gouvernement am taluñu leen, parce que ñun li ñu tal mooy sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñu dégg.
Loolu sax la ñu ñenn ji ay doomu Sénégal gis. Li ñu nag jàpp mooy coalition boobu bu opposition bi samp, nañu fexe daal ba ñu régler li ñuy wax leadership, maanaam ku ne daal bu jàppee moom mooy jiite yëf dina metti. Loolu nag boo amee moom nañu xam ne du mujj fenn. Nafissatou Sylla reportage.
Ah, man ragal naa ne seen du dem quoi, parce que ñoom seen problème mooy kenn ku nekk yaay bëgg a jiitu.
Loolee nag la Assane Wade daal di gëm, war a toll ci 50 at. Moom nag coursier la ci ab agence de presse internationale. Li mu jàpp ni mooy wàllum njiit mi dana doon lu jafe, ba tax mu am ci ay jiixi jaaxa.
Loolu mooy problème bi, waaw. Actuellement nii moom loolu laa gis quoi. Xam naa ne moom seen problème mooy problème mu kuy jiite quoi, leadership bi, voilà. Waaw, loolu laa ci ragal, waaw.
Ci noonee la ñu dajeek Mami ci avenue Lamine Gueye, muy jënd kafeem ci coalition bu bees tàkk bu opposition bi nag xelam dalu ci.
Non, vraiment yaakaaruma, comme ni ma ko waxee rek, ni coalition bi dina am avenir, parce que politiciens sénégalais confiance mënuñu koo am si ñoom. Histoire baa ngi fii, les faits sont là, les transhumants sont toujours là. Saay bu ñu xëyee di bëgg a gëmloo nit ñi lu amul ak lu mënti nekk.
Njott boobee nag la Moussa Tali tamit di yëg.
Ku ci nekk bokkul ak sa morom li nga bëgg. Li tax ma gën ci am ay jiixi jaaxa mooy kan ngay fal, kan nga dul fal, kan ngay di kan mooy proposé pour mu nekk maire, kan nga dul proposé pour mu nekk. Déggoo bi daal moom mooy doon problème.
Donte sax foog nañu ni dina dem, dina doon lu jafe, am nañu tuuti yaakaar.
Moom daal coalition moom ku ko wax rek mooy booloo mooy doole. Président yi fi falu yëpp ci ay coalition moo leen fal. Bu dee gëm nañu li ñuy wax, ça peut aller. Bu dee gëmuñu nag li ñuy wax moom day doon comme ya fi nekkoon rek.
Quand même dinañ jéem a gëm rek leneen lu positif dina fi mën a jëlee régime actuel bi fi nekk. Bon, Khalifa Sall man nekk na nit koo xamante ne def na fi ay preuves quand même, un des rares politiciens bu fi def ay preuves, def fi lu palpable, lu nit ñi gis. Quant à Sonko, bon, il a pas encore fait ses preuves, mais nañ dem, peut-être li muy woote ak conviction yi muy wane, peut-être dina ko appliquer.
Coalition bi la nag opposition bi daal di koy tëral, mel na ni taxaw na temm ngir jàkkaarloog régime bi fi ne. Waaye histoire bu Sénégal nag yàgg naa fësal ni nag coalition yi nañuy juddoo noonu la ñuy nax saayee ak ni jamono di tëddee.
Ñett coalition fas yéene jàmbarloog Benno Bokk Yaakaar ci localu 2022. Mën nañ nag jur dara ndax ci jamono jile opposition bi daal ñu ngi ci yoon gu baax, naam sax coow jib na. Mouhamed Ali Ba.
Bu ñu sukkandikoo ci journaliste bii di Ibrahima Bakhoum, nekk itam analyste politique, ñàkk nekk ci benn dànk du yàq dara ci opposition bi nara dem ci local yi.
Mun nañ fenn fu ne ñu teg fa nit, teg fa ndaw mu saytul leen, xoolal leen ni ñuy wote ba kenn du mën a jalgati. Xaalis la, xaalis bi fi mu nekk nii ñoom ñëpp bu ñu boolee seen doole, wax dëgg dinañ mën a am dara.
Fu mu toll nii déjà ñaari coalition génn na: Yewwi Askan Wi, PUR, Khalifa Sall ak ñeneen. Naka noonu itam coalition jot na bu Thierno Alassane Sall ak Abdoul Mbaye. Ñu xaarandi coalition boo xamante ni day jógee ci PDS. Kon ban chance la l'opposition bi di am bu ñu jongante ak Benno Bokk Yaakaar mi nekk ci nguur gi? Ibrahima Bakhoum.
Te nag bul fàtte ne biir Bennoo si boppam dañoo am ay réeróo yu fa nekk, am ñoo xam ne ñu ngi nekk ci biir, bëgg nañ wax ne ñoom jàpp nañ ne ñoom kenn ku ne bu fekk am na ñoo xam ne ñoom fañ dëkk ñoom ñoo fa war a falu. Bu ñu leen Tegalee keneen ku dul kooku, xëy na ñoom mën nañu ci kaw rek, waaye ci suuf nañ def loo xam ne kooku dafa yàqal ki nga xam ne mooy wujjam, parce que dañuy bokk coalition ba pare nekk ay wujj. Loolu yëpp boo leen boolee, waaw, mun na dem ba mu yàgg mu néewal doole waa Benno.
Bakary Domingo Mané nekk journaliste, moom itam mu feelu kii di Ibrahima Bakhoum, mu yokk sa boo xoolee ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom itam nekkuñu trop benn.
Dama ne c'est pas parce que ñoom dañu am trois pôles moo tax vraiment seen chance dafa nërmelu. Non, non, au contraire, opposition bi mun nañu dem en trois pôles et faire des jonctions dans certaines localités pour jàppale, n'est-ce pas, beneen candidat. Donc loolu, il faut s'attendre à ça. C'est vrai que dañuy dem de façon séparée, mais à un moment donné, su fekkee les circonstances le demandent, opposition boobu mun na retrouver def jonction face vraiment au candidat disons, de parti au pouvoir. Donc.
Léegi nag question bi mooy ndax coalition yooyu dina tenir ba 2022 ci élection locale yi, ndaxte ñu ngi commencé dégg yu sew sewaan ci seen diggante.
RFM bitim réew.
Dalal Barthélémy Ngom, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ñu wutali Mali, fa ñu wax Menaka nag ñu ngi def lu ne ba daanaka arme du fa amaat.
Démb ci guddi moo nekkoon ñetteelu guddi bi ñu nekk ci couvre-feu. Initiative boobule mu di Menaka sans arme, ñu ngi dajale nag ay autorités locales, ay groupes armés yoo nga xamante ni ñoom ñoo xaatimoon, ngeen baal ma, ñoom ñoo xaatimoon accord de paix bi, ay leaders communautaires ak ay notables yu nekk ci zone boobu. Li leen tax a jóg mooy xeex ñàkkum kaaraange gi foofu le, rawatina ak bandi ya fa nekk di fa lëmbee ak it groupe armé ya. Xalaat bi daaw lañ ko jibal, waaye ren lañ ko gën a ñoŋal.
Ñu wutali Nigéria, foofe nag juróomi élève ca lycée Kaya bokk ci 73 ñi ñu jële woon, waaye ñoom dañ leen mujj a libéré.
Waaw, xibaar la boo xamante ne ñu ngi ko nangoo ci autorité ya. Ñoom autorité yooyu sax daal di imposer yenn restriction yi jëmee ci askan wi, ndax ne dañoo gën a bëgg a xeex daal lii di enlèvement yu lycéens yi foofu la ca Côte d'Ivoire, ndaxte gis nañu ne fan yi moom dafa bari lool. Mamadou Oumar Ba.
Ña ngànk wàllu sécurité ca Nigéria annoncé nañ jeudi bi ne way defkatu yu ñaaw yi libéré nañ cinq lycéennes ñi nga xam ni dañoo bokkoon ci 78 élèves yi ñu enlevé woon ca lycée bu nekk ca bët gànnaaru réew ma. Bi enlèvement bi amee nag, autorité Zamfara yi imposé ay restrictions ngir xeex insécurité bi fa am, waaye itam enlèvement yu bëri yi nemmeeku te ay bandi di ko def. Marché yi, école primaire ak secondaire yi yépp ñu tëj ko ba jëmmi jamono. Waaye ca réew ma moom, mesures yooyu amul kenn ku mu convaincre, ndaxte dañoo ne dañoo war a toog waxtaan, xool lan moo tax ba enlèvement yi di am, ndaxte mbir moom bu baaxul ca ba muy door nga koy arrêté. Waaye autorité yooyu di wéy di tenter arrêté violence yooyu, ñu limiter circulation moto yi, njaayu carburant bi, suspendre itam transport de bétail bi fay am. Armée bi nag ay bés ngi ñu bàyyi ko muy circuler ci dëkk bi ngir mu mëne ay opération terrestre, waaye itam ay raid aérien ngir déloger bandi yooyu.
Ñu wutali Uganda, Barthélemy, foofe nag gox bi ñuy wax Masaka sonn lool ndax faat yu bëri.
Ay faat yu bëri de dàppale ne ci weeru juillet rek gën gaa néew 28 nit faat nañ leen foofu. Ay criminel ñoo koy def foofu ca Masaka ak ca Lwengo, mu di bërëb boo xamante ne kujje politique bi ñoo fa gën a fës. Ñi ñu jàpp ne nag ñi ñu faat, police nee na ay nit ñu mag mag lañu, maanaam daal seen at daal du at, du ñu ndaw. Du ñu ndaw, ay mag lañu.
Ay mag lañu.
Jot nañu sax teg loxo lu toll ci 30 nit yu ñu njort ne ñoom ñoo ko def. Ba léegi nag waxaguñu lu tax ñuy def lu ne mel. Attaque yu mel noonu nag 3 at a ngi nii ba mu fa gëjee am, waaye tey jii naka noonu it démb ba tey askan wi ña ngay wéy di jaaxle.
Ñu waxtaane nag liggéey bi nga xam ne jeex na, ñu dénkoon ko ab commission diggante RC, maanaam Congo ak Burundi.
Waaw, ca Kinshasa ñaari réew yi déggoo nañu ngir rek daal di tàmbaliwaat waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi ko ajandi woon ci atum 1988 ba nëgë nii. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Albert Shingiro, di ministre des Affaires étrangères bu Burundi, moom nee na wàllum sécurité bi bokk na ci li ñu gën a waxtaanee. Kinshasa ak Gitega dañoo bëgg rek boole seen doole Di amal ay opération sécurisation ci frontières yi nga xamante ni daanaka moo boole ñaari réew yi. Dana it am ay pexe yi ñuy nas ngir neutraliser force négative ak groupe armé yi nga xamante ni ñoo fa nekk di lëmbee ba ci sax njaayum arme yi foofule. Su ko defee kaaraange ga gën fa dellu si. Ñu jeexalee manifestation bi nga xamante ni ay soxna yu fekk baax ca Afghanistan ñu ngi ko doon amal ni ki démb ca Herat, nekk ca bët saalumu Afghanistan. 19 fan nag gannaaw ba taliban yi jëlee nguur ga foofule, manifestant yooyu di ay soxna, ñoom li ñu bëgg mooy ñu gën a sàmmanteeg ak yelleefu jigéen ñi. Ci geneen wàll ba tey ñeel Afghanistan, Union européenne daal dina xibaar ni ki tey jii ne daañu maintenir présence européenne foofule ca Kaboul, donte sax taliban yi jël nañ nguur ga. Waaye nag loolu waa Union européenne nee na na fekk conditions yi mate ko.
Jaajëf Barthélémy Ngom.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, El Hadj Seydou Nourou Ba.
Aliou Ba ku doy waar la. Ñu waxtaan tournoi international football foofe ca Nouakchott. Casa Sports bu Ziguinchor nag daanaka moom moo jël xaw gàddu gi.
Waaw, moo ko daal di jël. Linguère bu Saint-Louis ma nga woon itam ci googule tournoi, ànd seek ASAC Concorde ak FC Nouadhibou, di ñaari équipe bu Mauritanie. Gannaaw match yi nga xam te jot nañ ko amal di ñetti jongante équipe bu ne, Casa Sports nag moom dal na ci am ñaari ndam ak benn match nul. Dañ ci dal di déglu suñu naataango gi di Aba Diédhiou, daal indi ay leeral ci tournoi googu li nga xamante ni démb la daal di jeex foofu la ca Nouakchott.
Ñaareelu édition tournoi international de la fraternité bi nga xam ne ñaari club Mauritanie ñoo ko bokk organiser ko, nga xam ne équipe bu ñuy wax ASAC Concorde nga xam ne moo war a représenter Mauritanie ci Coupe CAF, ak FC Nouadhibou nga xam ne moo jëloon raw gàddu bi daaw, war a représenter Mauritanie ci Ligue des champions. Daanaka daal tournoi boobu, équipe bu Casa Sports bu Sénégal nga xam ne moom daal dañ ko invité ci tournoi bi, moo gagné tournoi bi, daal di daan après bu mu daanee équipe FC Nouadhibou 4 bal ci 2. Waaw, di wax ne biti Casa Sports, seen capitaine bu ñuy wax Aliou Diatta moom daal di dugal ñaari bi, yeneen bi Mokhtar Diallo moo ko dugal ak Lamine Diadhiou gannaaw bu mu duggee ci ñaareelu partie jongante bi. Voilà, donc Casa Sports jot a jël raw gàddu bi gannaaw bu mu dóoree FC Nouadhibou ba pare am 7 point, topp si Linguère de Saint-Louis nga xam ne aussi ñoom jot neen wone daal seen bopp, am 5 point, nekk si ginnaaw Casa Sports. Yeneen ñaari équipe Mauritanie nga xam ne ñoom ñoo organisé tournoi bi, ASAC Concorde ñëw si ñetteel place bi, FC Nouadhibou ñëw si ñeenteeli place bi. Équipe Sénégal aussi moo ko gagné équipe bu ñuy wax ñaari tali gannaaw bu ñu ko invité woon en 2017, ñi jot a gagné final bi bu ko boole woon ak équipe ASAC Concorde.
Casa Sports bu Ziguinchor moom la daal di jël lii di tournoi international bu Nouakchott. Dana daal di sóobu niki altine ci wàllu Coupe du Sénégal. Ñoom nag ñi ngi ci quart de finale, danañ taseeg ñi nga xam te ñoo di waa AS Douane di altine. Jàmbaar moom dana taseeg ñi nga xam te ni daal ñoom ñoo di waa Demba Diop FC bu Mbour ci altine ba tey. Waaye ëllëg di samedi, Stade de Mbour dana taseeg ñii di waa Jàmbaar. Dimanche, AS Pikine plutôt ak Etix bu Mboro ñoom ñooy daal di tase.
Ñu ngay woyal match yi jëm ci qualification ñeel Coupe du monde ca Qatar 2022.
Jamono gi ñuy wax am na yu daal di door di qualification ci zone Afrique. 13h ba mu jotee la daal di door. Yi la jongante may waaj lim ñaar la, moo di diggante Mozambique ak Côte d'Ivoire. Jamono gi itam may wax ak yéen, ca Harare, Zimbabwe moo fay taseeg ñii di waa Afrique du Sud. 16h, Mauritanie dana dalal ñii di waa Zambie. Libéria moom dana fekki Nigéria ca dëkkam. 19h, diggante Tunisie lay daal di doon ak Guinée équatoriale. Googu lay waxtu yi tamit dana am geneen jongante ca Yaoundé diggante Cameroun ak ñii di waa Malawi. Ca Accra nag, Ghana moo fay daal di taseeg ñii di waa Éthiopie. Seydou.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Politique moo gën a fës ci yéenekaay yi tey ak coalition bi nga xamante ni benn parti kujje politique bi taxawal na ko démb. Yewwi Askan Wi lañu ko tuddee. Les Échos mel ni ku ne coow laa ngay tàmbali nag. Bougane Gueye Dany démb xaw tuut mu baleen fa dem yoonam. Li muy ñaawlu di couleuru coalition bi. Bougane dafa jàpp ne couleuru PUR bu Taxawu Sénégal ak bu Pastef la ñu jël, bàyyi couleuru mouvement am di Gëm Sa Bopp. Li tax mu bëggoon a gedd ndaje ma. Demoon na sax bay dem, ca lañ ko dab, waxtaan ak moom, mu dellu siwaat ñëw toog. Ba mu ñëwee ca la signé, waaye sous réserve, maanaam maa ngi signé waaye. Source afeelu Les Échos ne ñi signé ñëpp engagé wu ne dañuy dox tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba 2024. Kenn du trahir sa morom, kenn du xorñoñal sa morom. Ba pare intérêt personnel yi ñu teg leen fële, ndax li ñu bëgg mooy Yewwi Askan Wi. La Tribune ne lu ëpp 20 parti ak ay mouvement ñoo xaatim charte bi niki démb. Yéeni kaay bi dellusiwaat nag ci meerub Bougane Gueye Dany bi. Njiital Gëm Sa Bopp, li mu mënul nangu mooy couleuru coalition bi ak tur wan ko jox, fekk kenn waxtaanewu ko. Li ñuy waxtaanee xëy na mooy charte bi nga xamante ni signé nañu ko ba noppi. 10 ponk ñoo ca nekk bu ñu sukkandiko ci yéenekaay bi di L'Observateur mi ci dellu si. Naka noonu it limub 20 parti ak ay mouvement yi bokk ci coalition bi. PUR ci la, Pastef ci la, Grand Parti ci la, Ànd Soqali Liggéey ci la, Bés du Ñàkk ci la, FDS Gelwaar ca la, Gëm Sa Bopp ca la, Avenir Sénégal bi ñu bëgg naka noonu ci la, ak yeneen ak yeneen. Ñeneen ñi ci bokkul di waa PDS ak coalition bi di Jot Na. Coalition Jot Na boobu lam leen wax a ngi tege ci Vox Populi. Nee na leen duñu bokk ci coalition boo xamante ni leer na ci gëtu askan wi ne du mujj fenn, ndaxte la ca waroon yépp laata ñu koy taxawal defuñu ko. Ci gàttal daal, dara leerul ci mbir mi. Waa PDS ne kenn du leen dugal ci cirque, lépp lëndëm ci seeni gët. Li leer kay mi ngi ci yéenekaay bi di Soleil. Ndaje bi woon démb diggante Abdoulaye Daouda Diallo, jëwriñ gi ñu dénk gafak réew mi, ak Assome Aminata Diatta ki ñu dénk koom-koomi réew mi, am na lu ca tukkee. Le Soleil, Réew mi Quotidien ak Le Témoin ba ci sax Libération ne nguur gi bàyyi na lu toll ci 47 milliards ci ay recettes ngir rek jàppale njaboot yi ci dundu gu cher gi ñuy nemmeeku ci fan yi. Abdoulaye Daouda Diallo yokk ci ne danañu gën a surveiller marché yi ak njëg yi. Moom ministre bi, yéenekaay bi di Les Échos ne weddina Compagnie sucrière sénégalaise, ndax bu ñu ne dañuy importer suukar, loolu dafay wone ne seen production doyul. Yokk ci Compagnie sucrière sénégalaise, dëgg la gaa, am na lu toll ci 7000 emplois, waaye nañu xam ne 17 millions de Sénégalais lañu. Ñu tàbbi ci yéenekaay bi di Libération mi xëy dellu si ci accident bi woon barki démb diggante Njongoloor ak Diouroup ci route nationale numéro 1 bi. Sédhiou moo ci gën a loru. Gën gaa néew juróom ci ay doomam ñàkk nañu seen bakkan ci accident boobu. Jébal nañu leen seen njaboot, démb lañ leen doon rob. Libération ne amatina beneen accident démb ci croisement ba nekk diggante Thiès ak Morolan. Ñaari nit ñoo ca ñàkk seen bakkan. Beneen tiis ci L'Observateur, Rufisque la xewee. Al Ousseynou Diop dootul gaaw a fàtte bësam. Aawam moo tàngal dëwlin ba mu tàng, mu jóor ko ko. Yéenekaay bi dellusiwaat nag ci li waral mbir mi. Sama naataango bi ne bi Al Ousseynou ne dafay takk ñaareel, ca la problème ya tàmbali, waaye teewul mu dem takk ñaareel andi teg, waaye ñaari soxna yi duñu jaaroo taal. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Ñaareel bi jël rido néegam wekk ko ci buntu néegu aawo bi. Rido boobu nag moo waral lépp, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur miy nettali histoire bi ci page siisam. Yendoog jàmm.